Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi salaa sallam, di yëkki kàdduy nuyoo jëmale ko si képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan. Comme ni ko suñu wayjur waxee léegi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci quartier bii di quartier Gent, Yàlla dogal ñu booloo am yéene def li nga xamante ne mooy ab conférence, muy bëccëg goo xamante ne dañ koy jagleel li nga xam ne mooy diine, ngir mën a dajalewaat nit ñi, fàttal leen seen mbiri diine, waaye tamit lépp jëm si liy doxal quartier bi ak li nga xam ne mooy jàkka jii di jàkkay Gent. Loolu moo tax ñu woote le 2 mai incha allah ci conférence boobu ñuy amal fii di palaasu Njëw bu midi jotee bu soobee Yàlla. War a waxtaane li nga xamante ne mooy wàllum dimbalante ak participer ci lépp loo xam ne dina jëmale ab gox kanam. Loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane. Suñu benn imam bu ñu tuddee Sini Gueye, imam Sini Gueye di jarbaat si imam Papa Ndiaye, ñëpp xam ko ci xam-xamam ak pédagogie bi nga xam ne am na ko ci wàllu mën a jotale li nga xam ne mooy kàddu Yàlla. Incha allah mu nar ñu kaa defal le 2 mai ci place bi nga xam ne mooy place su Njëw. Kon daal ci turu Genta, ci turu imam bi nga xam ne mooy imam Genta ak jàkka ji, ñu ngi woo waa Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tàmbalee ni oo bi ñi nga xam ne moom mooy imaam yi, imam ratib, incha allah mu teew jëmmal ñu, ñaanal ñu incha allah suñu bés bi. Waaye képp koo xamante ne itam kilifa nga ci li nga xamante ne moom mooy Yoff, bàyyiwuñu kenn. Jaare ko si ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, mooy waa maire yi, ndax ñoom la fi Yàlla teg. Incha allah ñëw taxaw ñu si li nga xam ne mooy bés bi. Képp koo xamante ne daal kilifa nga si Yoff, ñu ngi lay bàyyi xel di la woo. Waaye itam képp ku fi dëkk di góor jigéen, bàyyi ñu kenn, mag ak ndaw, ngeen ñëw jàppale seeni mbokk ci fi nga xamante ne moom mooy Genta, ci conférence bi nga xamante ne danañ ko amal. Ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si jàmm, ñu fekk ko te muy loo xamante day njariñ ngir réew mi, ngir àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokki Yoff yi, di leen ñaanal jàmm, di leen baalu àq ci weeru koor gi ñu nekk, di leen jéggal yéen ñëpp. Kàddu yi nag lenn rek moo tax ñu yëkkati ko, mooy ci turu comité gestion wu quartier Gent, ndax dañu am conférence bu ñu organiser le 2 mai incha allah place Njëw, muy ci bayal bi. Di leen ci woo yéen ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Képp ku dëkk Yoff ñu ngi la siy woo, képp ku dëkk Ndakaaru gis annonce bi diina ñor la, ñu ngi lay woo. Di woo ñëpp, képp kuy kilifa ci dëkk bi ñu ngi lay woo, moo xam noo toogee ak kilifa goo mën a làmboo, ñu ngi lay woo ci bés bi, di ñaan nga ñëw teew ci, jëmmal ko, apporter sa contribution ci bés bi. Bon, thème bi tam di lu am solo, muy la solidarité mutuelle. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu teewee ko ci jàmm, génn ci am ci ndam. Ma ci woo nag waa koñ bi yëpp nag, nañu génn ñëw taxaw, jàpp ci liggéey bi, taxawal bés bi, jëmmaal ko, ñu xam ne suñu bés la. Bu waa gan yi ñëwee ñu teeru leen bu baax a baax, teg leen say conditions yu normal. Yàlla def jàmm ci réew mi. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbokki Yoff, ñu ngi leen di nuyu ku si ne si turam ak santam. Di wax ne tey waa Genta ñoo ñëwoon doon leen woo ci bés bi nga xamante ne bëgg nañ ko amal, te lépp li ko waral muy mbiram diine. Ñu jaare ko ci benn conférence, bëgg ci waxtaane thème boo xam ne imaam jaar na ci léegi, muy thème bu am solo, muy lépp li nga xamante ne ci wàllum dimbalante la ak jàpp ci li nga xamante ne mooy dëkk bi, nu ñu koy taxawoo ba mu jëm kanam. Donc ci loolu la ñu ñëwoon tey ne dinañ ci woo képp ka nga xamante ne dëkk nga ci quartier bi, dëkk Yoff, dëkk Sénégal. Di wax ne ñu ngi nekk tamit ci liggéey ba nga xamante ne muy liggéeyu jàkki Gent. Ñu ngi ci doon wax léegi, muy jàkk joo xamante ne jàkk ju am tradition la, am démb ju yaatu, te ñu ngi ko fi doon wax léegi. Donc ñu doon ci woo ñëpp pour ñu ñëw defaale ko benn wàll, ñu waxtaane la nga xamante ne mooy diine.
Waxtaane ak dimbalante, waxtaane ku ci ne ban rôle nga am ci société bi, fan nga war a taxawoo société bi, ndaxte lépp ñëpp ku ne daf ci war a jàpp ngir mu jëm kanam. Donc ci loolu lañ doon woo ñëpp, képp ku nga xamante ne dëkk ngeen Yoff. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki Yoff, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baal ci weeru koor gi. Sama wax nag du ci bari, man ci côté jigéen ñi laay aw. Maa ngi ñaax jigéen ñi, jigéeni Gent ñëpp, di wax ci turu jigéeni Gent, nañu ñëw ci conférence bi, teel a génn 11h ñu jëmmal conférence bi, parce que boo wootee aussi nga mujjee génn amul sens. Damay ñaax ko jigéeni Gent yépp ak environnement ñi wër Gent, nañu teel a génn 11h, na leen fekk ci tànt bi, ñu ñëw accueillir gan yi, recevoir leen, jëmmal bés bi, taaral bés bi, jàppale suñu góor ñi nga xamante ne boobu ba léegi sonn ñu taayu, ñu ngi ci jàkk ji di liggéey, ñu di leen accompagner boobu ba léegi di leen jàppale. Loolu daal laa amoon lu may wax, ngeen jéggal ma.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di baalu àq, di leen baal àq, di baalu ñëpp ci koor gi, di wax ci turu GIE Suxali Gent, di woo waa Yoff ñëpp, mag ndaw góor jigéen, quartier yëpp bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggali ko wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax nag waa Gent ñu teel a mobiliser wu, ñëpp génn, surtout jigéen yi, jigéen yeex góor yi yëpp na ngeen génn teel a ñëw, comme ni ko Ndeye Marie waxee rek, parce que waa Nëngaañ wala waa Ngaparou duñ ñëw di ñu teerul suñuy gan. Ñun ñoo war a njëkk a ñëw, ku ñëw fekk ñu fa. Man loolu rek foofu rek laa koy waxee, ndax li ci des ñëpp wax nañ ko. Di wax nag waa Yoff bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu Laayeen, Tiijaan, Murit, ñëpp, képp ku di jullit rek woo nañ la suñu bés bii. Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulilah ala kulli haal. Bokki Yoof, bokki Cap-Vert, bokki Lébu gi, ñu ngi ñëw fii di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu def ci koor gi yal na ko Yàlla ful. Mu am xew-xew bu mag bu am fii ci Yoff Gent, di quartier boo xamee ne quartier cosaan la. Ñu fas yéene dajaloo def benn conférence. Conférence bi lu ko waral, ñu war a defar néegi Yàlla. Néegi Yàlla bi ngir Yàlla dane yónni naa yonente yi ñu samay représentant ci suuf, yonente yi ne yónni nañ imaam yi ñu seeni représentant ci jàkka yi, te jàkka néegi Yàlla la. Kon ku jiyaat def ci néegi Yàlla doo ko rëccu. Jàkka ji nag dafa nekk jàkka joo xamante ne il faut ñu wax ci tuuti, ngir mooy jàkka joo xamante ne ci Yoof moom rek moo fi nekk jàkki cosaan joo xamante ne 1432 bi Yoof ñëwee fii ba léegi moom rek moo fi des ci jàkka. Lu ko mooy muy jàkki Tongoor fa ñuy wax Njuufeen tey. Jàkka jooju moo jëkk a nekk jàkki tabax ci Yoof 1905. Kon jàkka ji moo am jàkka joo xamante ne muxaddamu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu fi lañ ko denc, muy jàkka joo xam ne fii la Ndëngaañ nekkoon tey. Kon jàkka jooju am na secret boo xam ne waa Yoff yu bare xam nañ ko, ngir am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu leen falee tey dinañ yollaku ndànk ñëw fii julli fi waxtu Yàlla wi. Kon xam ngeen ne jàkka ji am na solo. Kon daal ñuy oo lébu gi yëpp, di oo bokk Yoof yëpp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, ñu ñëw fii jaar jaayante suñu borom te xam ne Yàlla ku ko jox benn mu fay la fukk. Ñu bëgg rek bésu conférence ba di le 2 mai ñëpp ñëw en masse, lépp lu ñu am si xaalis ñu def ko si jaayante suñu borom, te xam ne ku jaayante suñu borom bu la fayee di nga kiilu. Kon boo koy daal si tënk foofu laa yemale kàddu gi. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.